Kat yi.
وما بطن مني منورا بفضل للأتن باركت لي.
Salaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokki déglukat yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen ballu àq. Fas yéene indil leen leen toxale woon ren ji ci màggalu Tuuba. Màggal gi nag, ni ngeen koy xamee, at mu jot mu di am ci 18 ci weeru safar, dëpp woon ren ak alxames 29 ci weeru ut. Màggal ren ji, ni ngeen ko xamee, moo di ñaareelu màggal bu Cheikh Saliou Mbacké, xalifa général kullu murid. Ginnaaw bu ñu dégloo Sëriñ Umar Diouf mu ubbil nu waxtaan wi, ci njëlbeen nag dañ leen di bàyyi yeeg Sëriñ Moustapha Saliou Mbacké, mun leen loo xam ne ay waxtaan yu am solo la, te nag mën koo tudde sax loo xam ne mbetteel la, di mbetteelu jàmm. Ndax ren ci màggal gi am na waxtaan yu fa toxale, waxtaan wu ci nekk màcc ci jëm ci fi njëkkoon nekk xalifa Xaadimu Rasuul. Ci noonu nag ñu la jëleeloon màggal ji moo di seen xarit Clédor Diagne, Samba Nguer, Abdoulaye Lam, Abdelkader Joxaane ak Baba Kunta ak équipe technique bu service extérieur te Mansour Seck jiite woon ko. Ginnaaw loolu am na waxtaan woo xam ne seq nañ ko ak sëñ Noonu Jaxate di président communauté rurale ba, ak sëriñ Aliou Ndaw bi jiite daaray Kamil. Gannaaw loolu tamit gan yi fa ñëwoon teewal fa yeneen tarixa yi nekk ci réew mi, def na ñoom ak ñoom tamit ay waxtaan. Ba tey ci biir Touba ak bu demee ni Dar Salaam, Daaru Minam, Daaru Xuddoos, Daaru Rahman, dem nañ fa def fa ay waxtaan. Am na waxtaan boo xam ne tamit ñu ngi ko jagleel borom bés bi mu di Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké, ki ñu ko defal moo di Muxtaar Seck mi ngeen xam di ko dégg fi fajar bu nekk ci rajo bi. Kon nag si njëlbeen ñu leen di bàyyi ak sëñ Moustapha Saliou Mbacké.
وجاء الحق ليحق الحق وزهق الباطل ليبطل الباطل إن الباطل كان زهوقا ولو كره المجرمون. كان هذا بعد جهاد مرير وكفاح أمر وأدهى، انتهى في آخر المطاف إلى الانتصار على العدو والعفو عنه. قهرنا به الأعداء طرا، سلمت من الأعداء طرا، عفوت عن الأعداء طرا. فكان القهر بإذن الله، وكانت السلامة بعون الله، وكان العفو خلقا عظيما. لقد بدأ هذا الأمر في عام 1301 عندما تشمر عبد الله وخديم رسوله أحمد بن محمد بن حبيب الله، وتطلع وتشوق إلى جمع ما تفرق على أصفياء الله من أولياء وأقطاب، ليجعلها أكلة طيبة سائغة للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون. Dëgg dal di taxaw te dara taxawalu ko lu dul li mu nekk di dëgg. Fen dal di mabbu te dara mabbu ko lu dul li mu nekk di aw fen. Mu doon dëgg bi nga xamee ni Sëriñ Tuuba dogg na ci nekk Abdullahi wa Xadimu Rasuli. Mu doon fen bi nga xamee ne noon yi wax nañu ne loolu du fi am. Ñu dem ba yàgg ndam am, njëggal topp. Te bi loolu daataa am, ñu musal ko ci mboolem la nga xam ne moom la noon ya doon fexe.
Menn pexe bañ a jëy. Ñu may ko ndam la mu bëggoon moom lépp am, la naqari woon noon ya lépp ñu doon bañ mu am, ñu di ca teg seen bët te mënuñu koo faj. Loola may ko mu jekku, mënoon a jekkili, waaye deful loola, dafa jéggale. Mucc gi mu mucc ndimbalul Yàlla la, ndam li mu am ndimbalul Yàlla la, waaye jéggale gi moom jikko ju rafet la. Mbir mi mu ngi amee ci atum 1301 bi nga xamee ne Sëriñ Tuuba dogu na ci ne fokk may yi nga xam ne Yàlla tasaare woon na ko ci gaayam yu baax yi, fas na yéene dajale yépp ci loxoom, tasaare ko moom ci bindeef yi ba ñëpp jariñu ci, te du ca xàjjale kii ak ka. Xanaa koo xam ne rek jëmut ci Yàlla. Mu dal di teel a xamle itam ni moom susul tariqa, dafa ratt mboolem li amoon njariñ ci ngir yi ak ci may yi, dajale ko ndax yombalal ko ñi nga xam ne dañoo jëm ci Yàlla. Mu dal di wax ni fa kullu wirdin yuridu almurida li xadrati llahi walan yaxiida, sawaan intama ila aljilaani aw intama li Ahmad Tijaani aw li siwaahuma min al aqtaabi, id kulluhum qat'an ala alsawaab. Mu wax ne lépp loo xam ne ku jëm ci Yàlla mën na caa ngoy ba mu àggale ko ci Yàlla rek, loola lu mu mën a doon baax na. Moo xam li nga xam ne moom la al Cheikh Abdul Qadir Jilaani andi, wala muy li nga xam ne moom la al Cheikh Ahmad Tijaani andi, wala keneen ku dul ñoom ñaar andi ko. Mas nañu ko laaj ay laaj ci atum 1926 ci atum tubaab. Ñu laaj ko ne ko: ma asaasu tariqati almuridiya wa ma hadafuha wa ma maxalluha wa man hum atbaacuha? Wa ajaaba cheikh: asaasu tariqati almuridiya al imaanu wal islaamu wal ixsaan, wa hadafuha wajhu llahi taala, wa maxalluha bilaadu almuslimina jamiica, wa atbaacuha alladina yuriduuna wajha Allahi taala xaytu kaanu. Moo xam le ne li nga xam ne mooy fondement murid bi ñu ko laajee moo di al imaanu wal islaamu wal ixsaan. Ñu ne ko lan moo ko tax a jóg? Mu ne xanaa jëm ci Yàlla. Ñu laaj ko fan la yoon wi dëkk? Mu ne xanaa réewi jullit yépp. Ñu ne ko ñan lañuy jàppe ne ñooy ñi topp yoon woowu? Mu ne ñi nga xam ne dañoo jóg jëm ci Yàlla ak fu ñu mën a nekk. Loolu it Sëriñ Tuubaa yemul rekk ci tontu ko, daf ko jëmmal, leeral ko, yar ci nit ñi. Joqi googu nga xam ne moom la joqi mboolem li nga xam ne fu ne la fa gën na mu ko tibbi, yemalewu ko rek ci wax yooyu, daf ko jëfe, yare ci, wone ko. Am na foo xam ne Sëriñ Tuubaa dafa tënk ab murit muy ku jëm ci Yàlla rek nan la war a mel. Wax ne sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa igtiraar: alsidqu fi mahabbati cheikhi abad, thumma imtisaalu amrihi xaytu warad, wa tarku lictiraadi mutlaqan walaw bibaatinin alayhi fima qad rawaw, wa macahu salabu lixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari. Fa kullu man jamaca hadihi alsifaat min almuridina fa yudriku thiqaat. Fanzurhu fi lataifi alshacraani tajidhu kalyaquuti walmarjaani.
Sëriñ Tuubaa wax ne murid sadiq fokk yéenti jikko yi nekk ci moom. Dafay bëgg sëriñam, dafay topp ndigalam, te du dingat ci xolam lu mu tuuti tuuti, tey doomu bëgg ku bañ, ndax dafay rafet njort. Mu wax ne loolu it moom du caagee ni moo ko wax wala moo ko sos. Boo demee ci Lataifu Shaaraani, nga xam ne al imaamu Shaaraani mu mag mi ñëpp xam di nitug Yàlla moo ko def, moo tënk meloy murid foofu. Sëriñ Tuubaa dellu wax ni wa qaala cheikhuna al imaamu al jiili la zaala za ridan wa za tabjili inna tasawufa ala bunyaani arkaanu mabnaahu ala samaani saxal xaliili wa rida isxaaqa wa sabru ayuba alladi qad faaqa ishaaratun li zakariyaa kaza gurbatu Yaxya suufu Muusa fa xuza siyaaxatu bnu maryamin wa faqru sayidina almahmudi nicma albarru. Mu wax ne Cheikh Abdul Qadir Jilaani moom wax na ne fi ñuy jaar ba àgg fa Yàlla moom juróom-ñetti xàll la. Fokk da ngay amee tabe Sayyiduna Ibrahim, amee neex deretub Ishaq, am muñub Ayub, am labirub Zakariya, am tumurankeg Yaxya, amee nooyub Muusa, amee wëreelub Sayyiduna Isa, amee it ñàkkuk Sayyiduna Muhammad mi nga xam ne Sëriñ Tuubaa dafa wax ci beneen béréb ni qad axbarat Aïchatun bintul Atiq radiya anhu Allahu ma kaana rafiq anna iyaal al-Mustafa al-haadi al-Bashir lam yashba'u yawmayni min xubzi sha'ir. Sayyiduna Muhammad mi nga xam ne lu Yàlla bind moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne mësi futa fàttaliku moom ak waa këram ñu sësale ñaari fan yoo xam ne dañuy añ reer. Sëriñ Tuubaa dellu wax ne wa qaala cheikhuna radi Tijaani la zaala bayna alqawmi kalmarjaani inna tasawufa huwa imtithaalu amri alladi daama lahu aljalaalu ma'a ijtinaabi kulli ma anhu naha fi zaahirin wa baatinin ahlu nuha min xaytu yardaa huwa jalla wa ala laa xaytu tardaa anta fafham waqila. Sëriñ Tuubaa wax ni al Cheikh Ahmad Tijaani yi wax na ni fi ñuy jaar ba àgg fa Yàlla moom nee na lu gàtt la, moo di lépp loo xam ne Yàlla digle na ko rek nga nekk ci, lépp loo xam ne Yàlla tere na ko it ci biir ak ci biti nga bàyyi ko, te defe ko na mu ko bëggee moom sunu borom, waaye waxul nga defe ko ni nga ko bëggee yow. Sëriñ Tuubaa dellu wax ni fa saadiqul muriidi man yanqalibu bi xukmi waqtihi wala yartaqibu amaamahu waqtan fa inna zaaka yamnacu min islaaxi ma hunaaka faltanzuru fi junnati almuriidi li cheikhina alkuntiyi zi tamjidi. Sëriñ Tuubaa wax ne murid saadiq dëgg, ku jëm ci Yàlla dëgg te bëgg a àgg, dafay doon koo xam ne waxtoom wi mu nekk rek lay faale. Du wax mukk ne naa nekk ba ci kanam, ndax su waxee ne naa nekk ba ci kanam, li nekk ci kanamam fi saa si moom sànku na, ñàkk na ko. Mu Mu wax ne loolu it mi ngi ko tibbe ci téere bu ñuy wax Junnatul Murid te Sidil Muxtaar al Kunti yi def ko. Sëriñ Tuubaa dellu wax ne walil xijaabi sittatun min al usul wa qat'uha xuqa liman raama al wusul. Qul kasratu al akli wa kasratu alsharaab thumma mulaaqaatu al baraaya bistixaab wa kasratu alkalaami kasratu almanaam wa gaflatun an zikri rabbina salaam. Fanzurhu fi jawaahiri almacaani li cheikhina almuazzami Tijaani. Sëriñ Tuubaa wax ne dem googu nga xam ne ab murid daf koy namm jëm ci sunu boroom nag, am na juróom benn yëf yoo xam ne daf koy tee àgg, ba tax na su bëggee àgg fokk kiiraay yooyu daf koy dog. Mu wax ne bi ci jëkk mooy baril ak lekk, bi ci topp mooy barilug naan, bi ci topp mooy bari jaxasoo, bi ci topp mooy bari wax, bi ci topp mooy bari nelaw, bi ci topp mooy saggan ba am benn diggante boo xam ne nekkuloo di ko tudd sunu borom. Mu wax ne loolu it ki ko wax moo di al Cheikh Ahmad Tijani. Boo ci bëggee xam lu leer nga seeti téere bu ñuy wax Jawahirul Maani. Sëriñ Tuubaa dellu wax ne wa saxa anna al awliyaa al waasilin ma wasalu ila ilahi al aalamin bi kasrati al acmaali kalsalaati wa xajji bayti llahi wa zakaati, bal wasalu ilayhi birricaaya li jumlati al aadaabi bilcinaaya. Wa jumlatu al aadaabi cinda alqawmi inxasarat fi xamsatin yaa qawmi: xifsun li xurmatin, culuwu himmati, wa xusnu xidmatin, wa shukru nicmati. Xaamisuha annufuudu lilcazima, faman yuraaciha yanal ganima. Zakara haza kullahu taraifu li cheikhina alkuntiyi nicma alaarifu. Sëriñ Tuubaa wax ne nit Yàlla yëpp maase nañu daje wax ne la leen taxa am lañu am ak àgg gañu àgg fa Yàlla, bari ay julli ak i aj ak i natt azaka mayu leen ko. Li ñu gis ne moo leen ko may moo di yar ak teggin. Mu wax ne nag teggin yooyu wax nañu ne juróom la, moo di sàmm ormay sunu borom ak pëstif bu kawe ak liggéey bu rafet ak cant gu wóor ak dogu goo xam ne nag kenn du la mën a dëpp te fekk fi nga jëmit ci Yàlla rek la. Mu wax ne yii yëpp soo demee ci téere bu ñuy wax at-Taraif te Sidil Muxtar al Kunti yi def ko, da nga ko ci gis. Kon su fekkee ne Sëriñ Tuuba ca tàmbali ba rek ci at moomu nga xam ne ci la sose mbiram moomu, ci la daal di waxee ci Masalikul Jinaan loolu mu wax. Ci at mi nga xam ne mel na at la fi nekkaat ñibbi si Tuuba it, ñu laaj ko laajteem yooyu mu tontu ci li mu tontu. Diggante boobu it mu jëmmal ci li nga xam ne moo di wax gi mu wax ne li sunu borom tasaare woon ci nitam yi muy may ay may, dog na ci yooye yépp mu dajale ko, ratt ko na ci yooye yépp mu dajale ko, ratt ko. Bu doon meew nga xam ne dafay génne niw wa, faas ko, defar ko ba mu doon lu am njëriñ, mu tasaare ko ci jaam yi nga xam ne dañoo namm jëm ci Yàlla, amuñu gën bëgg ci àddina ak àllaaxira gudul àgg fi Yàlla. Kon lu wér la ne Sëriñ Tuuba dafa ñëw ngir jariñe, waaye dikkul ngir lore. Dafa dikk ngir dajale, waaye dikkul ngir taqale.
Itam terewul nag Sëriñ Tuuba am may goo xam ne ni ñëpp amee may nag mu amee ni mayu boppam goo xam ne dafa fob yooye nga xam ne moo jëkkoon, fob nag li nga xam ne moom it moom la ko sunu borom may mu boole ko taf ko ci, ba tax na lii nga xam ne tudd na ko fii yëpp wax ne gaañu baax ñii di nit Yàlla di boroomi may yu rëy, kenn ku ci nekk wax nga li nga xam ne moom nga tënk wax ne li nga am ci Yàlla lépp loolu moo la ko may. Sëriñ Tuuba it wax na loo xam ne moom it waxi boppam la, ndax dafa wax ni amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana almuridu yukthiru qad qultu dhalika bila israari wala ubali bi zawi linkaari fa kullu man sa'alani fali jawaab qabla wala tujaadilu ahlal kitaab. Sëriñ Tuubaa wax ne yi ma tudd yépp ay yoon la yoo xam ne wu ci ne dama caa jaar, ay mbir la yoo xam ne sóobu naa ci, nattu ko, gis ya ca di njariñ, tibb njariñ ya, te fa tabarakallahu muy njariñ yu bari di àggale it ca Yàlla. Waaye li nga xam ne seetlu naa ko, nattu ko, xuus ca, génn ca, lamb ko, te gis ne mboolem yi nga xam ne ñooy àggale ca Yàlla bari nañu lool, waaye lenn gënu ko ca gaaw, te manees naa wax ne moo ca gën a màgg, moo di zikrullahi tabaraka wa taala, fàttaliku Yàlla ak tudd Yàlla. Mu wax ne loolu ma wax itam waxuma ko ci suuf, sama baat ca kaw, te it nag faalewuma kenn koo xam ne danga may weddi ci loolu. Bu fekkee ne nag weddi woo, xanaa danga ma laaj ne ma lii nga wax foo ko teg, ma di ko xamal ne am naa tontu, moo di na seeti li jëkk wala tujaadilu ahlal kitaabi ci alquran, te loola moo di li sunu boroom wax ne wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Loola moo di sunu boroom dafa wax ci alquran ne yi baax bari na lool, yi am njariñ it bari nañu lool, waaye giñ naa ne li ci gën a màgg moo di zikrullahi tabaraka wa taala. Kon mbir mii nga xam ne mooy mbirum Sëriñ Tuuba nii rek la demee. Njariñ la, aw yiw la, xéewal la, ak texe la, ak àgg la. Mbir mii moo di mbir mi nga xam ne waxtu wu nekk saa yoo xamee ne 18 ci weeru safar dikk na, ñu di ci fàttaliku Sëriñ Tuuba ak mayam yooyu, di ko ci sant le Yàlla. Màggalug ren gi nag fas nañ leen ci yéene betteeg ay waxtaan yoo xam ne def nañu ko. Def nañ ci waxtaan woo xam ne ñi ngi ko def ci ak Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne moo jëkk a nekk xalifatu Cheikh el Khadim. Waxtaan woowu ku ñuy wax Serigne Moustapha Mbacké Njeeta moo koy def. Danañu def it waxtaan ci ak Cheikh Mouhamadul Fadil, kooku it ki koy def moo di Serigne Hamdi Jatara. Danañu def it waxtaan woo xam ne ñi ngi ko def ci ak Cheikh Abdoul Ahad, ki koy def moo di Alxaaji Xaban Gueye. Danañu def itam waxtaan ci Serigne Abdul Qadir, ki koy def moo di Mouhamadul Mamoun Boussa. Danañu def itam waxtaan ci dëkkub Touba bi ci boppam ngir leeral nan la yaatoo, ñi ko dëkke nu mu toll, nan la ñuy dëkke Touba, nan la ñuy amee kër Touba, ak yan ak yan ñoo am Touba ci yi nga xam ne def nañu ko fi. Yooyu it Sëriñ Mewdu Jaxate mi nga xam ne moo amee dëkk bi dana ci def ay waxtaan. Dana am itam waxtaan woo xam ni Alxaaji Muxtaar Sekk mi nga xam ne moom ngeen xam dana ko def, muy waxtaan wu am solo ci jëmmi Sëriñ Tuubaa ci boppam. Fas nañ yéene it bu ñu ko fekkeetee nag danañu waxtaan ci mboolem ñi nga xam ne ñooy waa kër Sëriñ Tuubaa, ku demee ni ki ak Cheikh Mouhamadul Bachir ñi nga xam ne jëf na jëfi xalifa ci yoon wi ak ci bokk gi ak ci lislaam, ak rakam yi nga xam ne it ñoom ñëpp kenn ku ci nekk dundam gépp ci bi ñu fi nekkee ci yoon wi ak bokk gi ak lislaam ci la ñu nekkoon di ko dundal. Bu yeneen jëmmi jamono it danañu tànn ci mag ñi nga xam ne ñoo jëkk a topp Sëriñ Tuuba, kenn ku ci nekk itam ñu waxtaan ci li nga xam ne moo yelloo ak yow. Dafay bunt bu ñu soog a ubbi rek ren, ñu bëgg leen a betteeg loolu, di ñaan màggal gi Yàlla delloosi ko jàmm, mu fekk nu ci jàmm. Kon ñu bàyyi leen ak ñi nga xam ne ñoo baaxoo joxe màggal gi, ñu àggale nag li nga xam ne moo des ci waxtaan wi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi tabaraka wa taala wa barakatuh.
والداخل برزق رب الورى متكفل رزق الذي يتألم.